Presse 24.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Pape Sidi, ñu ngi lay delloo di la nuyu, di la fay, di kontaan aussi si taxawaay bi. Africa Press 24 vraiment di suivre seen kii bu baax nag, seen émission yi ñu ngi koy suivre bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Seydina Ousmane, est-ce que ñi nga xamante ne ñooy seetaan Africa Press 24 mën nañ xam Seydina Ousmane mooy kan?
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah. Waaw, xam nga Seydina Ousmane mu ngi dëkk Médina, rue 15 angle 20 et si waa yaroo fa, màggee fa, vraiment nekk fa waa Médina yépp, nekk koo xam ne da yëngatu lu bëri ci wàllu diine, surtout ci wàllu diine, mais spécialement aussi ci wàllu xërëm ak njibar. Seydina Ousmane day xeex bokkaale Yàlla. Seydina Ousmane day xeex ñiy jaamu xërëm ak ñiy njibar ak ñiy njibaraate aussi. Waaw, loolu mooy li nga xam ne Seydina Ousmane bunte boobu la taxawee ci kaw jamono, moo tax di kennal Yàlla. Waaw, di jàngal nit ñi tamit naka la ñuy kennalee Yàlla, jaamu Yàlla kese kese kese, bañ ko bokkaale dara. Waaw, bañ a lënkaloo jinne yi, parce que fii ñu bëri aussi ñu ngi woote woo sëriñ wala di woote woo diine, mais ànduñu wax Yàlla, jinne lañ àndal. Waaw, te julli dëgg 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 du ànd ak jinne. Julli dëgg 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 ci Yàlla lay wakiirlu. Waaw, kon ñu bëri ñi fi nekk di woote xam-xam wala di woote sëriñ, du ñëpp nag, mais ñu ci bëri jinne lañ àndal. Waaw, jinne lañ àndal. Seydina Ousmane nag côté boobu la taxawee pour war leen ne, surtout pour xamal leen ne bu leen nit ñi impressionné. Waaw, parce que impression yu bëri ak yenn miracle yu bëri yi ngay def noonu, jinne koy def, waaye du seen diggante ak Yàlla moo koy def, ni jinne koy def. Yaa ngi dëgg. Te fii dafa am loo xam ne nit ñi dañ koo tàmm seetlu. Bu ñuy seet nitu Yàlla, ci ay miracle lañ koy seetee. Te nitu Yàlla kenn du ko seetee ci miracle, nitu Yàlla si jikko lañ koy seetee. Kon képp koo xam ne yaa ngi topp nit ndax ay miracle rek, xamal ne kooku jinne la àndal, àndul ak Yàlla. Ki ànd ak Yàlla, boo ko bëggee xam, da ngay xool jikkoom. Boo xoolee jikkoom rek di nga xam ne ndax Yàlla la àndal wala yàndul àndul ak Yàlla.
Macha Allah, loolu leer na nañ. Seydina Ousmane, ñu ñëw ci wàllu bi nga xamante ne mooy wàllu jibar, wàllu xërëm. Ñu ñëpp loolu lañ la xamee, nga koy xeex mu dëgg lu dëggu. Ñu gis la ci biir àll bi, ci biir village yi, ngay jël xam bi di toj, di rajaxe. Est-ce que Seydina Ousmane mën nga ñu jëwal tuuti ci loolu? Parce que nit ñi, ñu bëri ñoo ragal mbir yooyu, yow nga dem di ko toj. Lan moo tax nga ànd ak fit ak jom ba liggéey Yàlla ba mu jaral la loolu?
Alhamdulilah. Da may rappeler sa benn xarit dafa ma mës a seetaan 2STV à l'époque, ndeysaan. Man ak sa benn xarit ñu doon dindi ay xàmb ci benn dëkk bu ñuy wax Kuluk Séeréer, fële sa Njagañaaw. Ñu filmé, ñu wane ko 2STV. Sama xarit bi seetaan ko, mu ne ma: "Mais Ousmane, Ousmane, vraiment dëgër nga fit. Dama la seetaan 2STV ngay dindi ay xàmb guddi. Ousmane, dëgër nga fit de." Ma ne ko loolu fit du ko doxal. Bu ko fit doon doxal, kon sàcceex agresseurs yi ñooy ëpp lu ñuy dindi xàmb. Àndax Yàlla moo koy doxal. Àndax Yàlla kese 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 moo mën a tax nga mën a dem di dindi ay xàmba. Li tax ñu koy dindi nag, parce que ñu bëri dañu yore ay xàmb mu sonal leen. Keroog rek, jour combat bi mujjee am fii le 28 juillet, maa ngi yoon Xombol. Xombol dindi fa ay xàmb. Maire bi ndeysaan dafa yàgg bëgg dindi xàmb yi, mais da ko ragal te gëmul, xalaatul ni nit mën na ko dindi. Waaw, parce que fii tàmm ñu gis ku ànd ak Yàlla, ku ànd ak jinne lañ tàmm gis. Foofu loolu lañ tàmm gis. Boo déggee ñu ne la waa ji aay na, waa ji aay na rek, jinne la àndal. Foo déggee waa ji aay na rek, jinne la àndal. Waaw, te boo demee dañ lay wax ne dañuy ñaan ci Yàlla. Mooy keroog ba ma demee Diofior war fa def conférence, ma wàcce, femme yi ne ma: "Ousmane, fi am na benn paa bu aay bu fi nekk, moom day ñaan ci affaire u faj, mais paa bu aay la." Ma ne leen jinne la àndal. Dama ko wax rek, femme yi ne ma: "Ousmane, yow dëgër nga fit de. Yow mosoo ñëw ci dëkk bi, yow xamuloo paa bi, yow xamuloo sax paa bi naka lay ñaane. Ñu ne la paa bi dafa aay rek nga ne jinne la àndal, foo ko teg?" Ma ne leen ñaan Yàlla lu ci aay di wut, ñaan Yàlla lu ci aay di wut. Kon foo déggee nit ko aay rek, jinne la àndal, parce que kuy ñaan aayuloo, kuy ñaan mënuloo, kuy ñaan amuloo, ku dem bay ñaan amuloo, ku dem bay ñaan mënuloo. Waaw, ki ñàkk mën, ñàkk am, koo koy ñaan. Te Yàlla suñu relation ak moom, relation boobu la, parce que Yàlla nee na maa la gën a jege sa bu mu xol, je suis plus proche de toi que ta veine jugulaire, maa la gën a jege sa bu mu xol. Mu ne wa iza saalaka ibaadi anni fa inni xaribu, man ko la jege laa, saa yoo ma wooyee ma wuyu la. Waaye nag na fekk yu it nga uyu sama woote ndax gëm ko. Loolu boo ko amee, looy doyee jinne? Looy doyee jinne? Kon képp koo xam ne ñu ngi fi yore ay jinne di cunguñ cangañ fii di yàqal nit ñi, ñooñu dañoo toggagul ak waa daara kennal Yàlla rek.
Mais boo toogee ak ñu mel ni ñun, di nga xam ne seen jinne shayatin yooyu du ñu egsi. Kon pour répondre directement à ta question, naka laay mën a duggee ci àll bi di dindi ay xàmba? Premièrement, ànd ak Yàlla moo tax. Deuxièmement, jullit da nga koy jàppale ci diineem. Bokkaale Yàlla dafay bàkkaar bi nga xamante ni moo gën a garaaw ci bàkkaar yi. Dafa dépassé bàkkaar sax, tooñ la. Dafa dépassé bàkkaar, tooñ la. Te Yàlla nee na bàkkaar yépp mën naa ko baale ba mu des bokkaale. Xam nga loolu lu muy tekki, Sidi? Mooy ne bokkaale, saa yoo ko deewaale, boo duggee safara dootoo génn. Bàkkaar yëpp mën naa ko baal ba mu des bokkaale. Li muy firi mooy que boo ko deewaale, boo duggee safara dootoo génn. Mais nag képp ku nekk ci bokkaale, ak foo ci mënti toll, ak foo ci mënti toll, boo tuubee rek Yàlla jéggal la. Parce que Yàlla moom, saa yoo tuubee, tuub bi doon dëgg ci yow, mu jéggal la. Kon képp koo xam ne yore nga ay xàmba, wala nga yore ay galaaj, ay xarfa xuufa, ay téere, loo ci mënti yore, xamal ni jinne nga àndal, àndox Yàlla, parce que Yàlla du dox ci loolu. Loolu nag, ci loolu la ñuy yee nit ñi, ba nit ñi mujj gi joxe seen xàmba yi, tekki seen téere yi. Parce que xam nga Sénégal, Pa Sidi, dafa am affaire boo xam ne moo fi nekk. Jinne lañ gën a ragal Yàlla.
Waaw, bëri na ci, bëri na.
Jinne lañ gën a ragal ka Yàlla. Jinne bu ne garab bi bu ci laal benn xob, bu ci kenn laal benn xob, 50 ans kenn du ci laal benn xob. Gis nga boo duggee ci àll bi fii, ci dëkku séeréer yi, di nga fa fekk ay tool yu tool yoo xamante ni kenn du fa laal benn xob. Pour lan? Parce que jinne ko tere. Jinne lu mu tere kenn du ko def. Te xale bu judd ci dëkk bi, loolu lañ njëkk a tàggat, ne la xarab garab bii bu ci laal xob de. Pourtant li Yàlla tere, bés bu nekk ñu ngi ci te amuñu ci yëg-yëg, te amuñu ci sax yëg-yëg. Mais jinne lu mu tere moom dootuñ fa jaar. Loolu nag lañ bëgg a woon ñi ku ànd ak Yàlla yaa supérieur ki ànd ak jinne. Waaw, ànd ak Yàlla moom waratoo am dara loo ragal ci kaw suuf. Waaw, looloo waral ñu am fitu dem di dindi ay xàmba. Boo demoon dëkk bu mel ni Fissel, dëkk bu mel ni Kiñaaboor, dëkk bu mel ni Xasab, bon, du ma tudd yenn dëkk yi, mais dëkk yooyu yëpp dañ fay dem di fa dindi ay xàmb. Du suñu tiitar nag, du suñu ngóora, mais ànd ak Yàlla la. Te dañ koy filmer, di ko def ay projection, di ko dugal ci YouTube bi. Du pour wane suñu ngóora, mais xam nga pour lan la? Pour nit ñi xam ne lii mën na nekk. Ku ànd ak Yàlla yaa féetoo lépp ci kaw, yaa féetoo lépp kaw ci kaw suuf. Waaw, yow tu es au-dessus de tout.
Dëgg la, loolu dëggal li Yàlla wax ne li ma bindee doomu aadama moom ci gënal. Kon bu la doomu aadama gënal ne nekk waroo ragal dara.
Waratoo ragal.
Waaw, mbirum jinne mu nekk mbirum moo xam ne doy waar la. Actualité le Sénégal léegi, loo wax ñu ni jinne, loo wax ñu ni jinne. Léegi sëriñ sax pour nga woote, faw nga woote ci affaire jinne pour nit ñi mën a fees sa biir kër. Est-ce que loolu noonu nekk na loo xam ne raisonnable la fii suñu dëkk bi ñu Sénégal?
Waaw, loolu foo su ñu demee ba tollu foofu, dañu war a xoolaat suñu bopp, xoolaat Alxuraan bi, ndax dégg nañ ko wala dégguñu ko. Parce que mokkal Alxuraan ak dégg Alxuraan du benn. Parce que Alxuraan boo ko déggee, doo jokkoo jinne. Parce que Mohamed mi nga xam ne moom la ñuy roy te muy sunu yonenta sallallahu alayhi wa sallam, moom ci boppam jàng na Alxuraan, jinne yi ñëw ba ci moom, déglu Alxuraan bi, dem tuub, te moom yëgu leen. Aaya moo wàccee wane ko. Kon nag moom daawul jokkoo jinne. Waaw, jokkoo jinne dafa xaraam. Jokkoo jinne dafa xaraam, ma waxaat ko. Te képp ku jokkoo jinne, Yàlla mu ngi lay xaar sa ëllëg, safara la. Julli dëgg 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 day wàkkirlu ci Yàlla, di ñaan Yàlla. Bu ko defee ay malayka ñooy doon ay garde corps am. Kuy dimbali koo jinne, ba ci ñuy rokiya, ba ci ñuy rokiya nag dama koy wax. Waaw, te yàgg naa ko wax. Ñiy rokiya nga xam ne da nga ñëw ñu lay mocc, di capter ay jinne, di wax ak jinne, ñooñu dañuy dimbali ko jinne. Parce que boo ñëwee sa feebar, ñoom jinne ji la ñuy waxal, jinne ji wax leen feebar bi nekk ci yow ak naka la jaara ci yow. Kon ñooñu ñu ngi dimbali ko jinne. Te kenn du fa wëree nag. Boo ko weddee nga dem si ñuy fajkatu jinne, kenn du fa wëree. Di nga gis ku fay fréquenter pendant 2 ans, du tax mu wër, parce que ñoom dañuy wooye seen boppa fajkat. Li ma la bëgg a xamal, Pape Sidi, ku am jinne, ku am jinne, maanaam ku lonko ak jinne, pas am jinne mais lonko ak jinne, am pacte ak jinne, kooku mooy dox ak mbiru jinne, parce que dafa am pacte ak jinne. Waaw, mais ki ànd ak Yàlla, benn jinne du ko jege fenn sax. Boo ko weddee nag, képp koo xam ne am na jinne, mën na yëngal jinne, nga woo ko, woo ma, ñu toog, caméra bi tiim ñu, bu seetee jinnem du ko gis. Te li ma lay wax nii, damay dugg ci ay dëkk, jël micro bi, dëkk boo xam ne c'est la première fois ma teg fa tànk, woo waa dëkk bi yëpp ne leen kuy sox am jinne, ku yore petaaw am jinne, kuy gisaane am jinne, ku yore xàmba am jinne, kuy bind am jinne, ku am pacte ak jinne, tey boo seetee sa jinne ci dëkk bi doo ko gis. Waaw, Bi isnillahi taala, parce que Yàlla laa àndal. Te ku ànd ak Yàlla yaa féete loolu yëpp kaw. Kon jinne kenn du ko tiitaroo, mais gàcce la, parce que nit boo demee ba Yàlla jël nit def ko xalifa fil ardi, ngay dimbali ko jinne bàyyi fi Yàlla, kooku moom li mooy li Yàlla wax: wala xaddi zaraxnaa li jahannama kasiran minal jinn wal ins. Safara si dinaa ko feesal si nit ak jinne. Waaw, beneen aaya bi ci suratul Anam nee na wa jaal naa li kulli nabiyin aduwan shayatin ins wal jinn, seytaane nit ak seytaane jinne. Waaw, parce que seytaane nit mooy ànd ak seytaane jinne. Jullit nit du ànd ak jullit jinne, parce que jinne yi mbindeef lañ comme ñun. Ni ñu amee ñu baax ci ñun, noonu la amee ñu baax ci ñoom. Yaa ngi dëgg? Waaw, ni mu amee ay kàccoor ci ñun, noonu la amee ay kàccoor ci ñoom. Mais ñaari monde yu séparé la, mu am voile bu dox suñu diggante. Ki transgressé voile bi nag, collaboré ak ñoom, ñooñu mooy njibarkat yi. Mooy njibarkat yi. Da ngay ñëw ñu wax la lii wala def la lii, fekk seen jinne la ñu yebal ci yow. Waaw, loolu nag il faut ñu yee ci Sénégalais yi, parce que aussi li tax ñu bëgg leen ci yee, parce que fii li fi am mooy ne kuy dundee say nelaw du bëgg nga yeewu. Te dañuy teddee ci sunu nelaw fii. Yaa ngi dëgg? Di ñu gëmloo ne maa yore jinne, maa yore lii, te bu ñu xamoon ne àndax jinne dafa araam, duñ ko tiitaroo, duñ ko tiitaroo. Te siiru boo gis ñu am ko ci jinne, jinne soxlawul CFA, jinne soxlawul sabadoor, jinne deret la ak farata. Da ngay bàyyi farata wala nga jox ko deret, mu defal la li nga bëgg. Yaa ngi dëgg? Kon nag képp ku àndax jinne amatoo tawxiid, képp ku àndax jinne amatoo tawxiid, nekkatoo nitu Yàlla. Waaw.
Léegi ki nga xamante ne tey jii ñu maanaam ñu ñuy gis ñuy daanu ne seen kër bi daanu, ay ñu ne ay rab la ak ay affaires yooyu, est-ce que ñooñu tey jii nii mën nañ génn seen pacte ak jinne ba mu set si ñoom, dootuñ loolu dootu leen dal?
Waaw, alhamdulilah. Gis nga question bi ngay posé nii, question bu complexe la, parce que moo sonal nit ñi fii Sénégal. Bon, man dama lay expliquer ci lu gàtt, parce que yaatu na yaatuwaay boo xam ne buñ ci doon débat ba suba du tax mu pare. Kon buñ ko bëgg a waxtaanee ci quelques minutes day xaw a xat, mais dinaa la ci résumer lu gàtt. Femme mi njëkk a ñëw ne ma dañ ma boole woon ak yow pour nga ñaanal ma. Ma ne ko luy sa problème? Mu ne ma dama amee faru rab. Ma ne ko yomb na régler, dañuy dem seeti imaam mu maye leen. Mu ne ma non Ousmane, man kañ, c'est-à-dire ma ne ko non, far la, sa far kañ mooy maa xew far, bu dee sa far la kañ nañ leen maye balaa ngeen di njaaloo. Waaw. Mu ne ma non, c'est-à-dire man bu ma tëdd guddi daf may ñëwal di may indil ay jafe-jafe. Ma ne ko kooku du far, agresseur la. Da ngay ne dafa am benn agresseur u rab bu may agressé, ñu mën a xam naka la ñuy porter plainte ci kanamu Yàlla. Parce que man mi wax ak yow nii, man musuma gis jinne, man musuma wax ak jinne, jinne musul wax ak man, te doyow ma ko dara, aw ma soxla ci moom. Waaw, te fu ma toog, nee naa la fu ma toog jinne shayatin yi duñ fa cunguñ cangañ. Loolu boo ko weddee nga laaj ko ñu bëri, nga laaj ko ay bas xewel, nga laaj ko, du ma bañ a jaar ci tuur yi, parce que ñi fi ànd ak jinne xam nañ leen. Waaw, damay jaar ci tuur yi. Boo koy de da nga laaj ku mel ni bas xewel, ndax bu ñu toogee jinnam dina cunguñ cangañ. Nga laaj ku mel ni korom ak fay, ndax bu ñu toogee jinnam dina cunguñ cangañ. Képp koo xam ne yow Pape Sidi xam nga ko, mu yore jinne, mën a yëngal jinne, da nga koy ne kaay ma boole la ak waa daara kennal Yàlla, ñu xool ndax di nga mën a def réaction ci sa jinne. Boobaa ngay doog a xam ne àndax Yàlla moo supérieur àndax jinne. Pour bañ a gën a hors sujet, ñi nga xam ne dañuy daanu ñu naan ay jinne la, ay yooyu yëpp la. Gis nga li tax mu xaw a yaraax tuuti ba mu xaw a yaatu, nit koo gis dafa am àndandoo, Pape. Nit koo gis ci kaw suuf dafa am àndandoo. Waaw, Yàlla wax na ko ci Alxuraan: wa man yakunu seytaane lahu xarin fa saa xarin. Quiconque a le diable pour compagnon inséparable. Compagnon inséparable boobu boo ko firee ci olof mooy àndandoo, kenn mënu leen tàggale. Moo tax ñu koy woowee àndandoo, parce que kenn mënu leen tàggale. Yàlla ci boppam da koy wax: wa man yaxshu an zikran rahmani nu xayid lahu seytaane fa huwa lahu xarin. Man Yàlla, boo xamee li ma digle ba pare ngay gumba gumbalu, man maa lay yebal seytaane. Nit ñi nag boo ne seytaane, seen xel day dem ci iblis. Or que iblis ak seytaane ñaari mbir yu wuute la. Loolu boo ko peekul, boo ko xamul, boo ko comprendrewul, doo mën a xam lan moo waral xale yi di daanu. Fii boo demee lycée Kennedy ba xale yi di daanu, maa fa def ñaan. Lycée Morola ba xale yi di daanu, maa fa def ñaan. Te li ma la wax ñëpp dama koy filmer pour mu am ay preuve, parce que li may wax nii, wax kese du ko jàllale, mais dafa laaj mu ànd ak image. Xam nga tey bu ma ñëwee naan ñi damay dindi ay xàmba, dañ may reetaan.
Mais su ma ko filmé won leen ko, mu leer. Su ma leen ne téere yi, gàllaaj yi ay bokkaale la, ay jinne ciy dox, dañ may reetaan. Mais su ma ko dajalee, ñu filmé ko won leen ko, comme yow ni nga ko gisee woon keroog kër ga, ñuy doog a xam ne ah, kii lii lay wax. Waaw, kon affaire faru rab, ay affaire ji ñiy daanu rab yooyu ñu naan jinne ko jàppax yooyu, yooyu ay montage la. Yooyu ay montage la. Nit koo gis dafa am àndandoo ci kaw suuf. Ma delluwaat si pour nga comprendre loolu. Nit ñi boo nee seytaane, seen xel lay dem ci Iblis. Te Iblis jaam da daan jaamu Yàlla. Iblis tudduloon seytaane de. Seytaane nom commun la, du nom propre. Iblis tudduloon seytaane. Yàlla bañ na ko ba saa yi wax wa is qaalu malaykati sujuudi aadama fa sajadu Iblis. Foofu Iblis dafay teg ba maanaam ba ma ne sujjóota leen aadama, ñëpp a sujjóot ba mu des Iblis. Foofu du wax seytaane de, du ne ñëpp sujjóot ba mu des seytaane de, dafa ni ñëpp sujjóot ba mu des Iblis. Jour bi mu tàmmalee bañ a sujjóot, jour boobu leen tàmmalee di ko woowee seytaane. Comme léegi Pape Sidi, am na koo xam ne day def léegi lu muy def, yow nga ne ko yow ni nga seytaanee. Xam nga wooyee nga ko seytaane, pourtant tuddul seytaane, mais wooyee nga ko seytaane. Ndax la? Ndax benn comportement bu mu yore seytaane boobu. Looloo tax ñu war a xam ne Yàlla moom lay expliquer ci suratul naas yi, surat boo xam ne ñëpp miin nañ ko. Mais boo ko expliquer keroog da ndeysaan dama dem benn dëkk, fàtte naa ban dëkkati la, ba ma waxtaanee ci suratul naas yi, benn paa dafa ñëw jege ma, yëkkati benn bii 1000 francs jox ma, ne ma: sama doom, li ma jàng tey ci suratul naas yi, bu ma ko xamoon 60 ans ci ginnaaw, kon dépassé woon naa fii. Xoolu suratul naas yi, Yàlla nee na min shari was-was alxanaas, je demande protection contre le conseiller furtif. Seytaane ci xel lay dox. Waaw, je demande protection contre le conseiller furtif min shari was-was alxanaasi. Maa ngi sàkku ndimbal, maa ngi laaxatu ci ginnaaw Yàlla si ki lay jax-jaxal ci xel. Allazi yu waswisu fii suduuri naasi, mu lay indil ay jax-jaxal ci sa dënn. Minal jinnati wa naasi, day ñëwal jinne di ñëwal nit. Te pourtant seytaane la wax foofu. Kon jinne du seytaane, jinne cosaanoowul seytaane, nit cosaanoowul seytaane. Mais jinne am na nu muy def léegi ñu wooye ko seytaane, nit am na lu muy def léegi ñu wooye ko seytaane. Waaw, kon seytaane luy ñëwal nit la, di ñëwal jinne. Loolu kenn mucc si. Mën nga mucc si njibar, kenn mënul la njibar. Man fu ma toog ni benn jinne mënul ci nguñ cangañ sama kanam, mais nag mucc ma ci seytaane. Léeg-léeg nga jot ak sa waajur, léeg-léeg nga jot ak sa soxna, léeg-léeg nga jot ak say doom, léeg-léeg nga jot ak say dëkkandoo, léeg-léeg nga jot ak say liggéeyukaay. Lu ko waral? Parce que kenn mënul mucc ci seytaane. Njibar nag mën nañ ci mucc. Liggéey la nga dof, liggéey la nga ñàkk sa place, liggéey la nga def loo warul def, loolu nit mën na ci mucc. Parce que boo wakkirlu ci Yàlla, kenn mënul a liggéey ci kaw suuf. Waaye nag doo mës a mucc ci seytaane, parce que ci xel lay dox. Fi ngay xalaatee foofu lay toogee. Saa yooyu xalaat rek yaa ngi wax ak seytaane. Waaw, loolu nag débat la bu yaatu boo xamante ni dafa xaw a yaatu. Te Yàlla nee na vous êtes compagnon inséparable la, kenn mënu leen tàggale. Ñu koy woowee àndandoo. Léegi nag comme que kenn mënu leen tàggale, benn problème moo am: da lay mën wala nga mën ko. Loolu rek a mën a am. Ki seytaane mën nag, moom la koy manipuler, di ko daanuloo, di ko waxloo yenn yi, di ko dof la yenn, parce que seytaaneem da ko mën. Yaa ngi dëgg. Boo demee nag ci koo xam ne dafa collaborer ak jinne, mu ne la da lay faj, laaj la 50 000 wala laaj la 70 000. Xam nga luy faj? Faj, xam nga lu muy firi? Faj mooy feebar bi nekk ci yow dañ koy teggi teg ko fële. Loolu mooy faj naa la. Mais dañ lay faj, encaissé sa xaalis, nga fay dem pendant 2 ans te doo wër. Mais ku mel ni man, man damay liggéey. Tey gis nga ba ma woo, ma ne la damay liggéey. Ñaan du liggéey, ñaan du métier. Ñaan ñëpp la war. Képp kuy nit di jaamu Yàlla, ñaan war na la. Ñaankat amul kon. Ñaan ñëpp la war. Toujours moo wax leen ko, ñaankat amul, ñaan ñëpp la war. Waaw, képp kuy jaam rek war nga mën tàllal sa loxo ñaan. Te ñaan bi gën a fort ci ñaan yi, ñaan bi gën a wóor ci ñaan yi mooy ñaanu waajur. Moo gën a fort ñaanu sëriñ bu la ci kenn nax, ak sëriñ bu mënti doon nag. Ñaanu waajur moo gën a fort ñaanu sëriñ. Waaye waajur boo xam ne du bokkaale, nekkul ci njaaloo, nekkul ci yenn yoo xam ne Yàlla bëggoo. Waajur bu taxaw fi mu war a taxaw. Xale bi bu tekkee léegi ñu ne xamoon naa dina tekki, dafa am ñaanu waajur. Kon kañ bu feebaree waajur war na ko mën ñaanal. Ah, bu tekkee ñu ne dafa am ñaanu waajur, bu feebaree na ko waajuram ñaan. Ñaanu waajur moo gën a fort ci ñaan yi. Kon képp kuy dox ci ñaan, xamal ne amoo liggéey, da ngay tappale. Ñaan du liggéey, ñaanu waajur a gën a fort. Fajkat nag, ku ne dama mën a faj. Man damay gis léeg-léeg ay liste li ñu mën a faj, plus de 60 maladies yoo xam ne nit ki mën na ko faj. Mu dem dëkk ci benn pantre di fa fay ay 100 000 par mois. Ma ne ko mais hôpital mooy sa place. Ku mën a faj plus de 100 maladies, mais hôpital mooy sa place. Xoola gars yi, centre yi ñuy tijji fii di Rukiya naan dañuy faj lii, mën nañ faj lépp ba mu des dee, mais ñooñu dañ leen war a yóbbu hôpital ñu fay liggéeyee. Ah, ñi naan ay aay bi boo ko jëlee dëpp ko def ko nii lii kër, mais nañ jox sa kër yooyu docteur yi ñu ciy faj malade yi. Ah, dama ne jullit ñaan rek la am.
Waaw, te Yàlla ñaan rek ay egg ci moom. Yàlla benn bunt rek nga ko mën a amee, mooy nga ñaan ko mu may la. Beneen bunta boo dem bu dul foofu di fa wut Yàlla, jinne nga fay fekk.